Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñun mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen baalu àq yi bu baax te di leen baal, di ñaan ci Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ak taysir. Kii sunu doom ji nag di laaj muy Cheikh Mouhamadou Gallo, neex naa xam, ñëpp a xam ci benn côté. Moom nag tey lu askan wi am rek moom la, ak ci moom la ko subhanahu wa taala jaarale. Mu doonoon mag mu baax, mag mu am ñam, mag moo xam ne ni dundam yépp riche na. Ñaanal ko Yàlla subhanahu wa taala fa mu nekk, yërmande subhanahu wa taala fekk ko fa ci barke Alxuraan. Moom nag liñ jot a xam ci moom askas néew, jële ko ci ay mag yoo xam ne nii gëstu nañ leen, xam leen, xam seen jaar-jaar bu baax. Moom Cheikh Modou Gallo moo ngi bàyyi ko dëkk bu ñuy wax Fuuta, wala sëñ Modou Gallo soo jógee, comme ni askan wi daan def, comme ni boo xoolee téere Ibu Taalib bi sax indi na ci ay taarix yu am solo, ay tawfiix fu askan wi jógee, luñ def ba yegg si fi. Waaye ci gàttal rek ñu tàmbale ko Ngoye ki nga xam ne ak nekkam siiw na fa, xam nañ ko fa bu baax. Ngoye wala Gell baa ko jiig lay bela. Lay bela nag benn kër la gu rëy. Xam nga bu njëkk ba dañ daan def ñaari kër, ñetti kër, tudde ko kenn nit. Moom nag am na ci kër gu mu nekkoon boo xam ne ni moo doonoon njaatigeem ca dëkk ba. Moom nag ab commerçant la woon, da doon jënd di jaay, di wàllu jënd ak jaay la yëngu, di dem ci luuma yi di jënd di jaay, ba Yàlla def mu tombeek ñaari taalibe Sëñ Mandumbe, kenn ki ñu di ko wax ci biir Soumaré. Saa bu ñu tasee moom rek, Sëñ Modou Gallo Sow yëkkati addiya ju duum teg ko ci seen loxo. Am na sa benn mag mu ne Sëñ Modou Gallo Sow moo ko nettali ci làmmiñam muy dégg Ousmane Yàlla mu defal njóor nii ak soow, ñu lekkee pare mu yëkkati addiya jox la ñu dem. Ba jëmi jamono ci biir Soumaré moomu sàkku ci Sëñ Mandumbe indil ko Sëñ Modou Gallo, wax ko li nga xam ne bu taseeg ñoom noonu lay doxe ak ñoom. Sëñ Mandumbe nangul ko loolee, mu ñëw waxtaan ceeg Sëñ Modou Gallo Sow. Sëñ Modou Gallo Sow fekk xam nga rek Yàlla moom bu namee defar moom day dëppale xol yi bëgg yépp. Mu jël ko ànd ak moom mu dem ba xaban wala njëkk a gisanteeg Sëñ Mandumbe ci taarix yi ñu jot a gëstu. Ngoonu alxames la fa yegg si, fokk fekk Sëñ Mandumbe duggoon xalwa. Ñu xëy ajuma mu ubbi. Bi mu ubbee, Sëñ Modou Gallo Sow la njëkk a taseel, nuyoonte, saafonte ci biir Soumaré, wax ko tànk yi. Sëñ Modou Gallo Sow daal di jokk ci moom, jébbalu ci moom. Jébbaluwul nag rek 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 nekk ca daara ja, jébbalu na di dem di jaay, yëngu, di siyaare ji sëñ bi, di ñëw yëkkati addiyaam di ko ko jox. Ba diir sa ci la xol bi nammee rek nekk ci daara ji liggéeyal Sëñ Mandumbe. Booba nag fekk na mu samp kër, yor ay soxna, yor Njaboot tamit teg ca. Wax dëgg Yàlla, ndax ku mel ni suñu bàyyi Seydina Ibrahima, suñu bàyyi Baye Cheikh Polel ñoom, Baye Ousmane, bu Baye Cëmbel ñoom, yal na Yàlla yokki seeni leer fañ nekk ci barke Alxuraanul Karim, Yàlla doole seral suuf seen kaw. Boobu jamono ñoom gane nañ àdduna. Ci ginnaaw bi la sëriñ bi dem des ca tool ya, yenn soxna yi ñi def nii ñi dem, mel ni kër gu xaw a tas daal ci niñ ko mën a waxee. Ba ni ba dañuy wax ne sax soxna Xuma Demba way juru Baye Seex Xuma, Baye Ousmane, foofu lañ ko denc. Salmem boobu lañ ko denc. Li tax ñu ne Salmem lañ ko denc, ba ñuy gëstu mbiru Cheikh Mamadou Gallo, am benn mag buñ ci doon waxtaanal, mu ne ma am na benn soxnaam suñ fi denc. Mu ne ko kooku mooy kan? Mu ne ma am na ñaari doomam yu toog xalifa Sëñ Modou Gallo, te Baye Cheikh Xuma ak Sëriñ Jibril ñoo bokk waajur bu jigéen ñi. Kon foofu nga mën a ne soxna Xuma Demba la. Bu ma tuddee baatu soxna Xuma Demba, mu daa ci ànd ak man ne moom kooka la. Kon source yu leer la. Di dem ci tool yi di liggéeyal sëñ bi, di xëy di wàcc des ca daara ja. Xam nga ne ku dem ba sama kër yor soxna, yor ay doomam, attana bàyyi lépp wuti ngërëmal subhaanahu wa taala.
Baada audu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, gannaaw bu nu musloo ci seytaane, ubbee turu buur bu tedd bi, lu mooy bismillahi rahmaani rahim, di ñaan Yàlla defal jàmm képp koo xam ne Yàlla dogal na nga teewlu tomb yi ñu bëgg a waxtaane rek ngir laayante biir ci barab bu tedd bi, ci pénc mu tedd mi, waaye barabu jàmbaaru lislaam ja, Cheikh Mouhamadou Gallo Sow, taalibe Serigne Touba bi bu mag bi nga xam ne ku làq ngërëm la, comme ni nitu Yàlla yépp làqee ngërëm. Te it lépp loo xam ne may la rek gu Yàlla di defal nitu Yàlla, may na ko ko ci dëkkuwaayam. Muy góor Yàlla goo xam ne dundam gi yépp da ko joxoon Yàlla, waaye jaarale ko ci sëriñam ba Cheikh Mandoumbe Mbàkke moom Sëriñ Touba. Mu liggéeyal ko liggéey bu am solo, te muy liggéeyu taalibe ci sëriñam. Te lii tax taalibe mën a jëriñu ci sëriñam lépp matale woon na ko, comme ni ko sëriñ ba waxee ca téereem ba, mooy Tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Sëriñ Tuubaa daa waxoon ne texe ñeel na jaamu Yàlla bi nga xam ne, waaye murid bi nga xam ne dafa dëggal ci ab sëriñam, ci gëm ko, waaye di ko liggéeyal, waaye di yëkkati ak ñaqam di ko jox. Sëñ Mor Sow nag ñëpp xamoon nañ ne dundam gi yëpp lépp lu mu mës a fàggu ci teraangay àdduna yët na ko ab sëriñam, maanaam léppam sëriñam la ko joxoon. Comme booy joxe màndarga rek ci Sëriñ Touba ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Sëriñ Touba bi mu jógee wutali Yàlla, Yàlla dane ko: ah, man nag am naa ab bunt, ku bëgg a yegsi ci man nag faaw da ngay jaar ci moom, te muy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi jaar ci Yonent bi liggéeyal ko ba des amatu, Yonent bi fay koo fay ba deseetul dara, mu doog ko jébbal boroomam mi ko boole woon ak moom. Sëñ Mandoumbe tamit, sëñ Modou Gallo Sow tamit booy xool dundam gi noonu la meloon, ndax bi mu bëggee Sëriñ Touba tamit dafa jaar ci bunt mu Cheikh Mandoumbe di ko liggéeyal ba mu gërëm ko ba amatul, ba xeeb na ngërëm gi mu ko gërëm, mu yóbbu ko ci sëriñ bu mag bi, mu boole ko gërëm. Mu doon ko nitu Yàlla boo xam ne dajale na ñaari ngërëm, waaye ngërëmal ñaari nitu Yàlla.
Moo tax lii mu am tey mu am ko. Mu doon koo xam ne xettali la ci ñeel aw xeetam, waaye ndimbal la ñeel aw xeetam. Ba looloo waral dëkkuwaayam bii nga xam ne moom la am tey, muy Seeseen gi di pénc mu tedd mi. Fii tim Yàlla dogal di daara ji ñu fiy jàngale, di yëngu ci alxuraan sunu kem kàttan, di ñaan tim bépp araf boo xam ne rek nit xam na ko fi wala nit tudd na ko ci làmmiñam, Yàlla na ko yiw gi fekk ci tëdduwaayam bële, te mooy kër dëgg ga. Di ñaanal tim ki fi toog tey jataayam muy Cheikh Mouhamadou Gallo, Cheikh Mouhamadou Sow di sët ci moom, waaye tim di ñaareelu sët bi nga xam ne moo toog ci xilaafam, di ñaan mu gën fee yàgg tamit te ànd ak wér. Di ñaan tim Cheikh Mouhamadou Gallo lépp loo xam ne rek sumboon na ko ci yoon wi, waaye lépp loo xam ne sonnoon na ko ci kër Serigne Touba ngir bëgg askan wi jëriñu, njëriñ loolu Yàlla na ko Yàlla fay ci taalibe yi. Kon bu ko defee dañuy tënk noonu rek.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Wa inni auzu bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazaati shayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Wal asri innal insana lafi xusri illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bil sabri. Mbokk yi, ñu ngi leen di siyaar, di leen nuyu, di leen tataga, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, di leen wax ne ndongali Modou Khary Sow la rek. Waaw, maanaam tey dañ ñëwoon ngir maanaam waxtaanee mbiri ku tedd ki, sëñ Mor Sow. Sëñ Mor Sow nag, wax ci moom yomb yomb na. Képp kuy lawbe nag mun nga waxtaan ci moom. Ci waxtaan bi dañuy nuyu alxalifatul am di tarixatil muridiya Muntaxa Bachir, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, wéral cëram. Naka noonu ñu dem ci Serigne Cheikh Jëmb Fall di xalifa général kulu Baay Fall. Bu ñu jugee foofu dañuy ñëw ba ci suñu sëriñ, Serigne Mouhamadou Sow, di suñu waajur. Ñu koy ñaanal moom tamit mu yàgg fi lool te wér, ba mbooleem liggéey yi mu sumb yëpp suñu borom may ko mu yeggali ko te tal ko ak kàttan ba sumbaat yeneen te yeggali leen, barke borom Tuubaa. Suñu borom yàggal ko fi lool. Tey nag dañu dikkoon ngir waxtaan ci jëmmi sëñ Mor Sow. Sëñ Mor Sow, comme niñ ko waxee rek, képp kuy lawbe mën nga waxtaan ci moom, ndax képp ku natt ci sa bopp rek am na jagle bu mu la defal. Ndax tey ku ne xam ne taarix bu njëkk ba lawbe nu mu demee woon, maanaam ca dog yi ñu doon dundee. Ay sëñ Mor Sow ñëw takk laxasaayam, jaayante ko ba suñ borom defal ko lii mu ko defal. Moo tax tey nag bërëb bii ñu dikk nii toog fi nii mooy bërëb ba nga xamante ne bërëb bu mu soppoon, bërëb bu sell. Am na suñ mag ñi ñu ne sax ñaanu Serigne Touba mu ngi fi. Ne nañ bi ko sëñ bi seexalee lam ko joxoon fii la ko def, muy garab yi ngeen di gis, daqaar la woon. Ñu nag jamono dem ba mu xaw a mel ni nee nañ boo musaana ñëw si moom di ko ñaanlu, danaan la demal fële nga fas fa, fii mooy wéeru gën. Kon fii fu sell la.